Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Mali yëpp. Maa ngi tudd Ndeye Rokhaya Thioune, dëkk Sénégal ci capitale ba Dakar. Particulièrement suñu boutique mu ngi nekk Ouest Foire. Bon, ñu nag tey dañoo ñëwoon ci foire Mali bi pour une première fois découvrir lan mooy Mali, indi suñu ay yére pour jaay, mais alhamdulilah, sant Yàlla, foire bi moom neex na, macha Allah, amaguñ fi benn problème. Maliens yi ñu ngi ñëw, ñu ngi sympathiser, macha Allah, lépp jaar na yoon daal, waxatuñu dara. Xanaa xaar tuuti rek, gars yi gën a ñëw mën a jënd bagage yi mu gaaw a jeex, ndax yëpp ñoo ngi nii, ñoo ngi toog di xaar daal, ngeen def ci ay ñaan, alhamdulilah.